Tey Duudu, yaa ngi ci xawdu Sëriñ Babacar. Bu ma la doon laaj lan moo la gën a yéem ci Cheikh Seydi Aboubacar Sy, lan ngay wax?
Waaw, mooy la ma wax ci sama woy wa rek. Xale yi juddu ci ginnaaw mbay, gisuñu mbay, te mbay la ñu gëm. Koo ci waxal mooy maamam, pour Yàlla moo ko jagleel. Tabarakallahu, mooy gis nga xale yaa ngi nii.
Wallaahi.
Gisuñu ko, ñun ñi ñëpp sax mën nañ ni gisuñu ko, waaye tabarakallahu teewul seen xol yi koo ci wax mu ni sëñ Babacar Sy. Loolu nag jagleem la. Li ñu ci gën a marqué mooy njubam. Waaw, njubam. Man damay wax toujours ni sëñ Abdou, dama ko dégg mu wax ni sëñ Babacar moo leen wax ni leen fii ma toog chaise bii wuutu Cheikh na Tijani, su ma amoon lu day ni dee deewe ci lu ci lu dënk, du ma fi toog. Mu ni parce que place bi laaju ko.
Moom Serigne Babacar.
Waaw, place bi laaju ko. Mu ni fii ma toog wuutu fi Cheikh na Tijani, su ma amoon lu ñuul nii ci weer lu day noonu ci ndëng, du ma fi toog. Bi ci des, sëñ Abdul Aziz wax ni góor gi Adama Lo dafa laaj sëñ Babacar ni ko lettre bi bàyyi ko woon asamaan, Yàlla jox ko Jibril, mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh doon na ko ci moom, ñu koy donnante ba ci Seydi Hadji Malick. Est-ce que enveloppe bu kese ba lañ la jox wala soxla sàng ca biir? Mais sëñ Babacar toogaat ci canapé bi ni ko dellul ci laaj bi. Mu ni ko lettre ba bàyyi ko woon asamaan, Yàlla jox ko Jibril, mu jox ko yonent bi, Cheikh donn ko ci moom, ñu koy donnante ba ci Seydi Hadji Malick, nga donn ko. Est-ce que lettre bi enveloppe bu kese nga yor wala soxla sàng ca biir? Sëñ Babacar ni ko lettre booba lu dol ni karawu wëñ, karawu bopp, su ci manqué woon ci pouvoir yaak sañ-sañ ya, ma delloo leen ko.
Allahu akbar, waaye def leen ni ci sëñ Babacar.
Loolu nag mooy wone pouvoir yi nga xamante ni moom la ko Yàlla jagleel. Bi ci desit mooy moom kut ko kut, moom moo ci gaaw.
Kut ko kut.
Waaw, sëñ Abdou nee na damaa ñëw fii fekk benn waaye di ñaan, fekk waaja dafa amoon projet te muy lu daar daar lu mu soxla, lu ni këtt lu ni jot na koy fay. Ne mu ñëw fekk mu naan sëñ Babacar kut ka kut, kut ka kut, kut ka kut. Nee na manit ma ni sëñ Babacar waaw, kut ka kut. Nee ma ni sëñ Babacar kut ka kut, kut ka kut, kut ka kut. Loolu te waaja ba mu demee ca la projet am yëpp sottee. Ah, te itam sa maam Mbay Dondo, ndax sëtam nga, ndax sa yaay ndijaayam la, sa yaay jarbaatam la, muy ndijaayam. Naam, Maam Ndox TV bii nga tuddee sa télévision bi, yaay ndox Fatim kenn mbay la tudd. Faatu Mbay moomu, Faatu Mbay boo gis ñu tudde ko ba ci sama doom bii ñëw léegi, Faatu Mbay sama taaw. Kii ma ko tuddee sa bàcc, sa maam yi ndox lañ ko tudde, te maam ndox moomu Faatu Mbay la tudd. Dañ ko daan wooyee ndox, yaay ndox, ndax baay ndox mi daan woote ndoxee fii, ñu naan ko maam ndox. Muy réew li ko fi juddu. Xalifa Njaay Naas dafa may wax ni ma maam ndox ñi mu juddulu ci seen Tiwaawoon buñ ko defoon ëpp nañ ay daayira. Waaye muy def loolu, tabaarakallaahu.
Yaa ngi woon ci Alxaaji Mbay Dondo.
Waaw, ca laa jëm si. Alxaaji Mbay Dondo moom nag moom yaay ndox seen ñaari baay bokk ndeeg baay, ndax Ousseynou jur yaay ndox, Alsaan rakkam jur Mbay Dondo, kon sa maam la. Sama Mbay Dondo dafa am benn nit bu doon woy ci benn daayira, am ku ko fa dig Makka, yoonu Makka, ba mu tàggoo ba noppi, kooko waraat ko ni ko duma la yóbbu. Xam nga loolu sag bu sàggeeku la. Mu ñëw wax ko sam papa fii ci kër gi. Sam papa ni ko demal ci sëñ Babacar ca Rawdu ba, boo demee bul jàng dara, ne ko sëñ Babacar, Mbay Dondo nee na nga yóbbu ma Makka. Mu ñëw wax ko ko fii ci Rawdu bi. Ba mu ñëwee dem, Bàcci Jóob dégg ko rahimahullah, dégg affaire boobu ni ko ah yow di diw, dégg naa dañ laa diggoon yoonu Makka ba noppi war la. Mu ni ko waaw. Mu ni ko pareel pikiiru, dama lay yóbbu Makka ci barke sëñ Babacar.
Loolu rek doy na ci. Kon xale yi ngeen xam ni seen maama ngoog.
Wallaahi alazim.
Waaw, liñ ci xam yëpp daal mënuñu koo wax.
Wallaahi wallaahi.
Waaye tabaarakallaahu, yal na Yàlla def nu daal ñuy njabootam.
Jërëjëf Alxaaji Dut kenn. Mbokk yi, gis ngeen ko mu ngi noonu, fii lañ ko fekk rek, tabarakallahu, di ko wax loo. Ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, ñu ngi ñun ñëwoon fii tey ci li nga xamante ni mooy xadara Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Mbokk yi, dégg ngeen ko, noonu lañ ko defee. Serigne Babacar Sy benn la, amul ñaar. Serigne Babacar Sy benn la, amul ñaar. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.